Fa ñuy tuddee ca assemblée ba, te ñooñu bu ñu fa toogee, ñoom ñooy yaxal li nga xamee ne moo ñu war a àtte. Mu ne tànn googu nag dafa am lu ñu ci Yàlla digal, am lu ñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, am lu ñu ci suñu sëriñ Cheikhul Khadim digaloon. Yàlla lam ñu digal ci ak tànn mooy bu ñuy tànn, nañ tànn koo xam ne nii dañ ko tànn ci diine, tànn ko ci ngor, te lañ koy dénk dana ko mën a yor ci kóolute. Yàlla wax ci Alquranul Karim: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adli. Yàlla da leen di digal ngeen di jox kóolute yi ñoo xam ne nii danañ ko mën a yore, te bu ngeen di atte, ngeen atte ci ak maandu. Mu ne sëriñ bi ne ci Alquranul Karim, suñu Borom subhanahu wa taala dañu ne ñaari melo yi kat, ku ko am moom lañu war a tànn, waaye ku ko amul nag waree su laa tànn. Muy ci xisab Sayidina Yusuf alayhi salaam, ba mu ñu xëy ne far leen ma, dane man kat inni xafidun alim, ij'alni ala xazaini al ardi inni xafidun alim. Lii nga may dénk day mën naa ko, te it xam naa ko, te it ku wóor laa. Ñaar baa mu ne ci xisab yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ba nga xamee ne doomu yonent Yàlla Shuaybu ba wax na way juram Shuaybu ne ko Muusa mii de employé ko, da ko wane woon, da ko joxoon ñaari mandarga ci Muusa yu wane ne kat warees na ko war a mën employé. Mu ne ko: yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Yow kat bàyyi Muusa mi alayhi salaam, employé ko, ndax ci ki gën ci ki nga employé mooy koo xam ne nii man na lañ koy dénk, te ku wóor la. Te dañ mel ne kon nag nañ xool koo xam ne nii buñ ko tànnee ba mu ne fa, dana fa nekkal diine, nekkal fa ngor, nekkal fa réew mi. Te ñu xam ne carte woowu ñu koy jox, carte woowu ak seere la, te seere nag Yàlla moo ne ci Alquranul Karim: bu leen ko laajee bu leen ko bañ, waaye nag na ngeen ko def na ngeen ko war a defee. Wala taktumu shahada wa man yaktumuha fa innahu aathimun qalbu. Nekkat seere bu leen ko laajee na ngeen ko def, ndax bu ngeen ko nëbbee loolee seen xol dafay def bakkaar. Te mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci benn xadisam boo xam ne nii Sayyidina Abubakar moo ko jëlee ci moom, mu ne li gën a bon day ci àdduna mooy bokkaale Yàlla. Ñu ne ñaareel bi, mu ne mooy merlo ñaari waajur. Ñu ne ñetteel bi, mu ne mooy seere neen. Muy nag wooteel koo xam ne nii soo ko wooteelee dara def loi yoo xam ne loi yooyu moo lay tënk, te loi yooyu du dimbale diine, du dimbale réew mi. Loolee yow ma ko def da ngaa seere neen, te loolee boo ko defee ëllëg yawmal qiyaam Yàlla dana la ko laaj, ndax loolu dafa bokk ci shahadatu zuur, mooy seere ak neen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp koo xam ne nii ñaari nit ña ngay wut mbir, mu gis na kat kee moo gën ka ca des, mu fal ka yées bàyyi ka gën, kookee na xam ne faqad xaana Allaha wa rasulahu wa xaana al muslimin. War na Yàlla, war na yonente bi, te war na jullit ñi. Te nag war Yàlla ak war jullit ñi ak war yonente bi, loolee lu Yàlla xaraamal la. Moo tax Yàlla wax ci Alquranul Karim ne: yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu Allaha wa rasulahu wa taxunu amanatikum. Bu leen war Yàlla, bu leen war yonente bi, bu leen war seeni kóolute. Mu ngi ne kon loolu ñuy tànn, nañ tànn koo xam ne ba fa toogee dana fa toogal daara, dana fa toogal Alquranul Karim, dana fa toogal ngor ak diine. Mu ne na gis nañ ci réew mii ne dañoo yittiwoowul daara, yittiwoowuñu diine. Mbir bu xewee loo xam ne nii am pola, dañuy gis ne ko yitte ji ko waa réew mi jox, te bu fekkee ne loolee ca daara la aju, dañuy gis ne yitte jooju kat waa daara dong ko koy jox, waaye waa réew mi dañ ko ko jox. Mu ne loolu nag gàccale ci réew mi mel ne Sénégal, ndax bu yàggutoo mbaay am na lu fi xewoon, xew-xew boo xam ne ba mu fi amee ndam la woon ci réew mi, waa réew mi ñëpp génn la, ba ñëpp génnee dañ ca sargal, te loolu ñu doon def mu nekkoon am po. Waaye barki démb tamit ndam lu rëy xawaat na loo xam ne nii moom mooy dëgg dëgg ndam, muy ay gone yu demoon ci bitim réew dañ fa jongante ci wàllu Alquranul Karim ba jël fa ndam, xam ne ci adduna bépp bañ xoolee ñi dàq dang Alquran ci adduna bi, dañ ne Sénégal ñooy ñaareelu réew mi. Waaye ñooñu de bañ ñëwee kenn sargalu leen, kenn defu leen leen lu nit daara yi donc ñoo leen sargal. Ñu ne loolu nag gàcce la ci réew mi. Ñu ne loolu nag ña ñuy fal kon nañ leen xool bu baax, xam ne ñooñu seen kóote lañ leen di jox. Te mu ne Serigne Touba dafa dénkaane woon taalibeem boobu di Amadou Makhourédia Diop, am na mu ko waxoon, muy dénkaan loolu nag ku ne war na caa dellu te di ko bàyyi xel. Mu ne kon daal lii bëgg a ñëw, ku nekk na nga xam ne am nga ci responsabilité ca ka ngay woteel. Soo ko woteelee te Yàlla rek tax, te jar jortu ci moom ne boo ko fa tegee la ngay sàkku ci moom dana ko def, su boobaa moom lu mu fa def ci lu baax yéen a koy bokk, lu mu fa defit ci lu bon yow su boobaa sax yoon nekku ca, ndax na nga koo tànnoon ci xam-xam bu leer. Waaye nag bu fekkee na nga koo woote nag ci yaa.